Cheikh Saalih moom waxtu wu ne rek teew na fi man, xaal la ci man. Noonu rek laa ko mën a gàttale. Mënuma wax ci moom, waaye suñu Borom mi nga xam ne moo def te ci coobareem mu def li muy def ci sëriñ bi. Sëriñ bi moom doomam yëpp ñi tudd di ko tudd ñëpp, kenn ku ci ne karaama la, karaama boppam la ci sëriñ bi. Loolu moo tax nag Cheikh Saliou kenn la ci ñoom. Ku neexul la melal, ku doy war la, waaye li ci gàttal rek, nitu Yàlla la. Ni mu ko bokkee, ñi mu ko bokkal it, taalibe Sëriñ Tuubaa la. Muy ku jeex takk ci Sëriñ Tuubaa, ci lay Sëriñ Tuubaa ci wàll yëpp. Ni ma déggee Cheikh Salif mu ko wax ci sama làmmiñ, sant naa Yàlla ci moom bu baax a baax a baax.